Peut-être sëñ Mahi Niass, Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao li ñu wax dégluwu ko sax. Ziar gaa yi, sëñ Mahi Niass wax na ci Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao, mais li mu waxee dama ci am gis-gis yu bari. Su ma xoolee commentaire yi, ku ci nekk dafa teg benn hypothèse. Ci hypothèse yooyu nag dafa am ay jàngat yu bari yu ci ne, mais su ma koy jàngat damay indi peut-être na leer, peut-être laay wax. Peut-être sëñ Mahi Niass ni mu waxee frustration mi ngi ci, mën na nekk loolu, parce que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem ci yenn këru diine yi, mais demul ci këru diine yépp. Te kilifa diine yi ngeen gis nii ay nit lan, ah oui, ay nit rek lan. Xam nga, peut-être loolu mën na indi frustration. Beneen bi mooy nin ko organiser protocole présidence, pour man ànduma ci, waruñu ko woon defee noonu. Donte man li nekk ci man nekkul ci Moussa, nekkul ci Fatou, nekkul ci Demba. Xam nga, man awma problème même bu demul woon ci benn kër diine, man faregeew ma, mën nañ defar dëkk bi rek. Mais du ñëpp noonu lañ koy gisee. Xam nga, dana am benn habitude di wax naan Le président de la République moo ëpp information ñëpp.
Naby Vision.
Man dama koy weddi, dama naan yan information yi ko concerné, yi nga xam ne moo yëg ci niveau am. Mais information ñi toog ci bopp koñ bi di attaaye wala en coulisses nit ñi ñuy waxtaane ci marché bi amu ko. Man en privé waxtaan naa ak ay nit ñuy non vraiment, xam nga, Bassirou Diomaye Faye dem na ci këru diine yi, dem na fii, dem na fii, mais fa waroon dem fee, dem fee, dem fee. Mais loolu est-ce que dina ko yëg waxtaan yooyu? Non, non. Mais foofu dañu juum. Moo xam nag programme am nu mu koy tegeeg yooyu, xëy na dina fa dem, mais je pense que c'est trop tard quoi. Moo naka teel a def benn yoon mu dem fépp quoi. Xam nga, peut-être lii Mahi Niass waxe nii du demee nii, mais mën na am nag Mahi Niass tamit dañ ko dicté rek, parce que ki yor fooy wax ko ne ko waxal diw, parce que gisoo vidéo bi dafa ne kan dafa laaj ñu ne que Bah Diakhaté, peut-être buy xam sax Cheikh Tidiane Ndao lay xam, mais du xam Bah Diakhaté. Te gis nga Bassirou Diomaye Faye, ñi ko soutenir dañu bokk ci këru diine yépp, maanaam patriote yi ay taaliba yi lan ci këru diine yi. Am na ay ibaadu, am na sax athée peut-être boo xam ne votel na Bassirou Diomaye Faye. Xam nga, te këru diine yooyu bu leen seetloo, Bassirou Diomaye Faye dafa gagné massivement. Touba daf ko mokkal, Tivaouane, Medina Baye. Man nga ñëw fi ma dëkk, man fi ma juddoo Cambérène, maa ngi rappelé jour boobu guddi gi dañ doon jubilé, ñu ne gagné na bureau yépp. Xam nga, kon le président de la République bu jëlee décision def tournée ci këru diine yi, mënoon na ko def ci teel. Du ñàkk na nga gis koo xam ne day ñëw ci commentaire yi naan non, yéen di ngeen compliqué. Déedéet, yow lii sa position du position keneen. Man nee naa la man Yoro personnellement awma ci problème, defoon naa ci vidéo këru diine bi ma bokk tamit, xëy na ñoom amuñu ci problème, mais lii sama xalaat du xalaatu keneen. Réaction këru diine yi tamit mën na bañ a bokk. Gis naa ci commentaire koo xam ne dafa ni peut-être sëñ Mahi Niass li mu recevoir Adji Sarr moo tax président demu fa. Xam nga, loolu du wax ju toog, ndax gis nga benn sëriñ boo xam ne ouvertement dafa ni Amadou Ba cinquième président, te teewul Diomaye Faye dem na fa. Te man yàgg naa ko dégg, wóoru ma nag di ko gis ci commentaire yi ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais taaliba Baye la. Kon ñun patriotes yi nañuy waxante dëgg tey dox ci dëgg, comme ñu ñuy accompagner régime bi fi ne, di leen protéger ci seen réalisation yi ñu def sax moins de 2 mois. Dëgg googu nag lan toppee le président de la République Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko le premier ministre.
Joxe hélas.
Maa ngi ñaanal suma benn xarit boo xam ne xam naa ñu koy wax Pa Jaxa Pa Jaxate.
Ne mu ngi ñaanal benn xaritam bu ñuy wax Ba Jaxate.
Yàlla ko Yàlla génneel ci natt yi mu nekk.
Yal na ko Yàlla génnee ci nattu yim nekk.
Ba may ko jàmm.
Ba may ko jàmm.
Ak Imam Ndaw.
Ak Imam Ndaw.
Ñëpp ñu leen di ñaanal Yàlla.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Nattu Yàlla dafay ñëw rek, nattu Yàlla mooy nattu jàmm rek.
Nattu Yàlla moom bu agsee xamal ne Yàlla nattu jaam bi rek.
Gars yi, maa ngi jaar ñëpp, di jaajëfe ñëpp, di nuyu képp kuy taalibe Baay, di nuyu képp koo xam ne da nga dëkk Kaolack, di nuyu képp ki nga xam ne patriote nga dëkk Kaolack, parce que waa Kaolack laay waxal, surtout waa Medina Baye, fa nga xam ne fa laa jokk. Baye Niass di sama sëriñ, ba bëgg ko lool, tolloo ma ko dara, bëgg képp kuy wàlliwu bi nga xam ne nekk na Sénégal ak ci monde entier, ndax Baye loolu la ñu sant, nañu bëgg képp kuy wàlliwu, ndax bëgg képp kuy wàlliwu mooy nangul li nga xam ne moom la Yàlla dogal. Te xaarifatu billaahi dafa am Waaye nag dafa am loo xam ne ma koy ñaawlu trop, muy wax ji nga xam ne que carrément Tey waxloo nañ ko xalifa bi, parce que ku seetlu tey instant bi toll nii, ki nekkoon ci wetam, xaw ma doomam la, xaw ma bëkk néegam, xaw ma lan la, mais tooñ nga képp kuy taalibe Baay, tooñ nga képp kuy patriote, tooñ nga képp ku dëkk Kaolack nekk taalibe Baay.
Naby Vision.
Du ma la sax taalibe Baay kese, parce que Baay Ñas ñëpp ko bëgg. Mook Serigne Saliou ak ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy, ñoom ñoo nekk ay kilifa yoo xam te instant bi nii képp koo laaj rek ñoo def leen def seen xol ak Serigne Saliou. Kon am na yenn yoo xam ne bés bu ngeen ko dematee ba koy def, suuraale leen ko bu baax a baax, di xalaat ñi nga xam ñoo topp ci ginnaaw ak ñi nga xam dañoo bëgg sëriñ si rek te Yàlla tax. Ndax sëriñ si toppee wuñu leen dara lu dul bëgg leen ndax seen i maam, bëgg leen ndax seen i baay. Kon yow mi nga xam ne yaa nekkoon ci wetu xalifa bi, gis naa ne carrément yaa ko doon jottali wax jooju noonu. Lan mooy seen problème? Yéen bëkk néeg yi ak yenn doom yi nga xam ne tey xaalis ngeen di jaamu, bàyyi leen ni ngeen nekkee, bàyyi leen ni ngeen mel.
Naby Vision.
Parce que yéen a ngi tax ñuy wax seen kilifa yi loo xamante ne instant ni warul. Te yéen da ngeen doon nekk ñoo xam ne da ngeen war a def nekk ci kilifa yi, ci wetu kilifa yi nga xam ne ay mag lañu, am na lu bari dañ ko bàyyi ci àddina. Ndax boo leen seetloo du ñuy seetaan télé, boo leen seetloo am na yenn yoo xam ne xamuñ ko. Bien vrai que ne am na yenn yoo xam ne ñu ngi koy xam, mais am na lu bari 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 yuy xew loo xam ne duñ ko xam parce que doxuñ ci yooyu. Yow tey instant yow mi nga xam yaa ko doon dicté wax ji nekk ci wetam, ñëpp gis na ko, yaa ko doon dicté ba muy lay def nii noppam pour dégg li ngay wax. Yow waroon nga ko wax li nga xam ne moo la Bah Diakhaté def. Wallaay lazim, boo ko waxoon dina ko ñaanal, mais am na fenn foo xam du fa yegg. Amaana tey boo ko briefing woon mu toog ci biir ne nga wax ko, barki alxuraanu kër bu génnee def discours dana la carrément lii du ma ko fi wax, parce que am na leen loo xam ne dafa jaaduwul. Nit du tooñ. Bien vrai que ne àndoog ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, àndoog ki nga xam te instant moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais tooñ dafa baaxul. Nit du tooñ, jullit du tooñ. Te ñoom dañoo woote ay jullit lañu. Yow nga woote ne sa carrément da ngaa jàng alxuraan ba pare doon taalibe Baay, doon xaarifatu billaahi.
Naby Vision.
Am na yoo xam ne war nga koo éviter. Li ngeen nekkee nag jëm leen ko bàyyi moo gën. Xaalis bi ñu leen di jox ak ni ñu leen di pousser à ce que ngeen def yenn yi di diaboliser li nga xam ne moom mooy seen kilifa yi, da koo jarut. Ndax yéen ku wax dara seen kilifa yi rek ci yéen la ko jaarale, parce que yéen di wax loo xamante ne sam leer na leen ne amul. Kon respecté leen ñu, respecté leen taalibe yi, respecté ñi nga xam dañoo bëgg Baay rek te Yàlla tax, respecté ñi nga xam dañoo bëgg kilifa gu mënti doon ci Sénégal te Yàlla tax. Yéen bëkk néegi yéen a yàq kër yi, yéen a dugal politique ci biir kër yi, installé fa loo xam tey instant bi toll nii ay koo xam ne da ngaa am daraja wala da nga am benn tolluwaay, boo ñëwee da ngay dugg, mais keneen koo xam ne taalibe boo xam ne da ngaa nekk taalibe rek te Yàlla tax di def lépp, yow boo ñëwee da ngay xaar. Seen loolu ngeen war a bàyyi. Ku leen ko wax nag ngeen jàpp ko tax naan ñu ngi def nangam ak sàngam di ñii dañuy saaga kilifa yi génn. Yéen kilifa gu ñu wax fii dara yéen la ko waxloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Li may wax ni nag dafa engagé mbooleem nit nga koo xam ni jege nga bépp kilifa diine, nga dimbale ko ci kàddu yi may wax.
Naby Vision.
Kilifa diine duñ ko dugal ci lu maîtriser wut. Kilifa diine duñ ko dugal ci loo xam ni guerre personnel la, nit ak nit bëgg régler rendre compte am dugal ci kilifa. Bu boobaa lor na mbooleem ñu kilifa gi jiite, ndax képp ku jël benn baat jëmale ko ci sa kilifa du la neex. Képp ku jël benn wax ju ñaaw jëmale ko ci ki la jiite wala ki nga bëgg ci yoonu lislaam it du la neex. Kon maa ngi ñaan ngelawaay ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci këru kilifa yi, jege kilifa yi muy xalifa généraux yi, nañ leen di dimbale te bañ di leen yàqal. Lu ñu leen di dimbalee mooy lan? Mooy nañuy xool arrangement wu peuple bi di leen ci waxloo, bañ a xool arrangement personnel di leen ci waxloo. Loolu nag dafa soxal ci xew-xew yi am jamono ji ci réew mi. Muy lan? Muy yenn wax yoo xam ni peut-être dana concerné mboolem ku sant ña sax, danañ la ca boole wala ñu wax la ca, te bu boobaa doo am benn réponse te du la neex. Kon ñi ngi ñaan ñi jege suñ kilifa diine yi, nañ leen di dimbale te bañ di leen dugal. Kilifa li ko mën a dugal mooy lan? Mooy wax joo xam ne bés bu ko génnee wax ko taalibeem yi wala ñu ko bëgg wala ñu ko sopp, danañ am tuuti kersa ci tontu loolu.
Naby Vision.
Lii kese la. Bi ci desit mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxoon naa ko waxati ko, mboolem nim demee kër sëriñ, kër sëriñ si dina ko continuer ci mboolem kër sëriñ. Mais nag dafa tombeek am na daan woon ci kawam, ñu am compréhension te xam ne yoon woowu moom lay continuer. Moo tax ñun lépp lu ñu am suñ kilifa yi moo ñu ko gënal. Waaye nag buñ fàtte ne ba xeex joxe jotee askan bi soxla, ñëpp dañ doon rey suñ doom yi ak suñ yaay yeeg suñ papa yeeg suñ mag ñi, kenn waxu ci. Kon buñ toog ba tey ñu bëgg a jël diine méngale ko ak politique, du benn, ñaar la. Kon lépp lu ko war ci kër sëriñ si dana ko def, mais buñ jël suñ sëriñ si nag Di leen def xeexeekaay wala armée. Ñenn ñi sa sëriñ si nag ñoo tax may wax nañ dimbale suñ kilifa yi. Kilifa dañ koy dimbale, te am na loo xam ne bés bu raamee ba àgg ci sa kilifa nga waxloo ko ko du neex kenn, parce que boo demee bay waxloo kilifa loo xam ne ñëpp dafa engagé ñëpp, waxal la Bah Diakhaté def, waxal la Imaam Ndaw def ba tax ñu dugal leen avant ngay dugal kilifa gi. Suñ kilifa yi nañ leen sakkanal te dimbale suñ bopp, ndax kenn ku nekk boo waxloo sa kilifa lu mu warta wax ba mu wax ko, buñ koy dal daf may métti, dafay métti keneen, dafay métti keneen, ndax xosra Alaaji Abdoulaye Niass yëpp benn la. Kon nañ dimbale suñ kilifa yi te bañ di leen dugal ci gaal goo xam ne maîtriser wuñ ko.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.